Nga daal di mujj nag di kuy defare koo xam ne yaa dàq sàmm, yaa dàq defar. Laqad fuqta kawe nga fii xalqin ci bind wa xulqin ak jikko jami xaman mboolem ka nga xam ne mada wéy na aw say ëtti mbaa mu xalsata dikk aw tabaddaa wala mu feeñ mu xaasiran mbir mu aji jamonoonte. Yaa féete ñëpp kaw bu dee ci jikko ak bu dee ci bind, moo xam ku ñëw ba jàll la, moo xam ku fi teew fii mu nekk la, ak sax kuy bëgg a ñëw te ñëwagut. Li yéex ni ka na la ndokkeel majdun tedd nga xustaxoo loolu làq nga ko duuna shirkat njudd ak bokkaale. Wa ànnal waraa ak naka mbindeef yi adhaw yoo yor nañu, maanaam mujj nañu saamiran di aji ngoomlaan bi mat si ko ci sa tagg. Sa xol sedd ci li nga am ci teraanga, Yàlla la ko defal bokkoo ko kenn. Da la wër na itam mbindeef yépp bu guddee ba waxtaan wa neex yow rek la ñuy waxtaanee di la tagg. Aya muhyiyan yow aji dekkal diinal huda diine jub ja bil huda ci jub. Wa alxaqta te nga yéegal min hu ci diine ji al awaaxira way mujj ña bil awaa'ili ci way jiitu ña. Wa yaa xuddati yow sama xarookaay, yow sama jumtukaay, tan si tey samam koom, wa zuxriya tey sama denc mooy sama ndaxañteef fi duniyaa ci àdduna ji. Wa yawma ilaahul xarshi ak bis ba nga xamee ne boobu aras bi yóbbu lii dana feeñal asraira mbóot ya. Ataytuka dikkee naa la bil am daaxi ca tagg ya yaa cheikh yow sëriñ bi taajiran mbir muy aji yaxantu fakku nekkal wali yen di aji méngoo mbir li ñeel ma moo siran te aji jubale su ma naasiran topp di aji dimbale. Yow mi Yàlla may nga fekkoon diine ji mel ne lu dee nga dekkal ko ci njub. Ñi nga xamee ne ñoo mujjoon bëggoon dabi ñu jiitu woon te loola jafe leen, nga may leen ñu dabi ñu jiitu woon. Yow mi nga xam ne yaay samam koom, yow rekk laa yank, yaay sama denc fii ci àdduna ak foofee ca àllaaxira bu bis penc taxawee ba kenn ku ne lëm làqoon Yàlla feeñal ko lépp génn ci bitti. Dama ñëw ci yow andi tagg yii mel ni nag kuy jaay, mel ni kuy yaxantu, mel ni tagg yi daal moom laa am awma leneen, bëgg nag nga nangu ko jënd ci kaw doon kay féetewoo samay mbir, teg ma ci yoon wa te dimbali ma.
Wa maa lii ana lu ma ñeel, maanaam ana luy tee man daal laa aji duma dikkal xitam man ak mbambalaan saaxiran guddi aji fuur bi anwaaxir raxaay bi ci xeeti xemmemteef ya. Waqad asbaxtu te mbir moom xëy naa zam aana di aji mar. Mu ne su ma séenee fee ak mbambalaan géej goo xam ne du fer, loo tang-tang mel ne tangoo, ma mare nii ma mare, luy tee ma dem ca, mooy luy tee ma dem ci sëriñ bi te man nii ma mel xam naa ne moom rek moo mën a jagal. Fa kullu mri'in séppus cam yerjoo sos dana yaakaar nawaalaka sag may mu zaffarun ko ñu tuuf la, wala siyama rawante naag inkaana dem nekk na shaaxiran di aji way misliya mel ne man. Mu ne ku nit ku yaakaar sa mbaax geeg sa tabe gi bu dikkee aajoom faju, rawante na nag ku dikk mel ne man nga xam yorul dara waaye mu ngay jéem a wax ay way di la ca tagg, kooku aajoom faju rek moo mën a am. Fa jiidul xulaa loosu kawe ya lawlaaka bul ko na yow ma zaala du deñ xaatilan di aji yuq, maanaam di aji ñàkk takkaay. Wa suuqul tanaa te marseb tagg lawlaaka bul ko na yow asbaxa mu xëy baa iran di aji lambu. Kawe bu fekkoon ne Day aw loos mbaa nga ne amee naw loos, mu ne ko yaatee loos woowee ñàkk takkaay bañ naa loos wa dafa yuq, dafa ñàkk takkaay. Ba tey tagg bu fekkoon ne marché la, ma ne yaatee marché boobee lamb bu lu ko ne yow kenn taayee tagg kenn. La in axlafat nii giñ naa ne ndeem war na ma til basaatiinu yi lay tool, bu fekkee waral nañ ma mawxidan ab dëxal, fa xasbiya doy na ma bi kaffi ko ci sa téng bustaanan ci ab tool wala ci jardin baaxiran bu di aj not cib taar. Ne su fekkee ne mboolem tool yi ñi yaakaar di ca bay bëgg ca njariñ ak naataange, dama caa dem ñu war ma awma ca dara itam, sa téng lii doy na ma sëkk bayu bu naata naat boo xam ne duma faaleeti beneen tool beneen bayukaay. Xasattuka dëgmal naa la yaa samsal huda yow jantub jub ga bi xasiidatin ci ak xasiida tu nafsi kook dana fàtteloo riyaadan ay dër fi rabihi ca lolli ba zawahira yu di way tóor tóor. Dama laa dëgmal andi la xasida goo xam ne daa rafet rafet ba day fàtteloo rafetaayu jardin yu rafet yu tóor tóor ya biñ tolloo ci jamonoy lool yi dañu rafet rafet, xasida gi ñu fàtte seen rafetaay ba. Mu xaddaratan mbir mu muy ku ñu yeexal ab dox ko nuróoleeg jongoma ku di kuñ daagul wala ku di kuñ suturaal. Bikran mbir mu muy ab xiik xaroosan bu di ab séet yesu fuha boobu dana ko togg li xadratikum jëm ci seenu màgg wala jëm ci seen xadara baaxin najaaxi aji sàkku ji pajug aajo mubaakiran mbir mu muy aji teel a jëlu. Xasida gi lee nuróoleeg ab njegemaar boo xam ne dañ koy togg ab seet waajal ko nag ba mu jekk di seet na koo xam ne moo ko yelloo nga xam ne boo ko joxee dana la jox can gu ko jar. Mu ne nag daa ko togg jëme ci yow sëriñ bi te bëgg rek saa aajo faju. Way wee ci kanam sax mooy wax can gi mu ciy laaj. Wa ma mahruha déet canam nga ima xabilta ndeem nangu nga ko tafaddulan ngir ak gëne mu ngir sag baax. Ak canam du lu may siwal xitqi ndare ak goreel wala ak goreel ci sawara wal ixnaay akuk doyluloo in kunta ndeem nekk nga maaxiran di aji ñaw.
Li ma la yót boo ma ko nangulee ci sag mbaax, ndax ci sag mbaax rek nga ma koy nangulee, boo ma ko nangulee daal la ma bëgg nga defal ma ko muy can nga moo di
Yàlla may ma ak goreel mu nekk jaam buñ goreel ci sawara bu ëllëgee, te nag jox lu ma doy sëkk ba duma jeexaleeti. Taqabbal yàlla na nga nangu sanaa tagg, xam ne sanaa an la woon, nga jàng sanaa nag def ko mamduut moo gën sanaan tamin ko def ko xasru. Min nii ku tukkee ci man bi miqdaarika ci sab dayo ëllësi ba nga xam ne aka biru naa ña gën a mage ci nun fii ci moom dayo ba tusaawi danañ yemoonteeg al azaxira ña ci gën a gone. Sëñ bi nangul ma tagg wi ma la tagg, nangu ga toll ne ni sa daraja toll. Sa daraja daa rëy rëy ba nga xam ne ga gën a màgge ci nun bu la dee tagg mook ga gën a ndawe ci nun gën caa yaafus la tagg ñoo yemoo dong, ndax sa rëyaayu tolluwaay. Waaye nag ni nga xam ne moom la sa tolluwaay toll ci rëyaay na nga nangoo tagg wi. Wakkunta nga nekk mushxil yi di aji gàllankoor sama, di aji soxlaal sama yaa sayyidi xan shikaayat walis njàmbat bi shukurin ci cant shahirin gu di aji siiw xad yaa mu gog baraana mu matale almashakiri xeeti cant ya wala cantukaay ya. Dama bëgg nga defal maa defal ba nga xamee ne sant rek laay tal waaye duma tala jàmbatati. Mushxili jooju bi shukrin moo ci dellu, moo ko xan shikaayat ñoom ñëpp dañuy dellu ci wakkun mushxili. Sëñ bi Defal maa defal ba nga xamee ne damay sax rek cant, cant gu luumloo ñëpp, cant goo xam ne itam du ma talatee jàmbat, dana dox sama digganteeg jekki di jàmbat. Laqad taalama ashko yàggaana bu ma jàmbatee ilayka jëm ci yow, fa jutta te nga tabe lii ñeel ma bi mubri i jurhin ci aji wéral ab góom kaana ba mu nekkoon na min qabli ca bu jëkk ma iran di aji xóot. Yàgg naa laa jàmbat ab góom boo xam ne daa xóot lool, sonal ma lool te metti, nga daal di ma koy fajal fa saasay saasa. Fakkam mi leel na nga mottali bi fadlin ci ngëneel min ka lu tëkkee ci yow xit xii sama gore. Wa ax ni nii te nga doylu loo ma ani day ni wulis bor bil isaari ci ak woomal. Maa xistu li fekk maa ngi dund taaxiran mbirum may aji làpp. Damay ñaan ci sa mbaax sa ngëneel nga may ma sa borom goreel ma, nga may ma nag koomu dul jeex ba nga xamee lu yàgg-yàgg du ma yenooti benn bor, may set wecc ci bor ba noppi nag doylu ba du ma jegeeti bor. Laqad yi la ñàkkeef na sabri sama muñ xan taxamuli jamratin walis yanu aw xal wala xaara te déet benn gàcce in lam ulfa ndéem fekkee fu ma saabiran may aji muñ lil jamri ñeel xal. Li ma yanu dafa mette metti ba mel ne aw xal mu yànj mu may lakk, ba tax loolu nag mënatumaa muñati. Dem ba yàgg mën laa muñatiw xal nag du gàcce. Aw xal moom ay xal yu yànj yànj ku ne mënatuma koo muñ, kenn du la reetaan defee ne danga gaaw a dàcc, waaye mu ne sot naa muñ loolu neexut a muñ. Fahaati andil ëllësi li nga xam ne aw wattani tamal nga ma ko min ihanatin ci ndimmal bi xurmati wajihin ci ormay kanam min ka gu tukkee ci yow xat daama goog sax na naadiran mbir mu muy aji nëtëx ci ormay sa kanam gu nëtëx gii gu Yàlla barkeel gii dal may jox li nga xamee ne moom nga ma baaxoo defal ba tàmm ko te mooy ak dimbalee. Fa in ya naka man asbaxtu xëy naa taamixan di aji xemmem fii jadduwaaka ci sag may, wa anta te yow asbaxta xëy nga xaadiran di aji àttan xalaamaa ci la nga xam ne chita soob na la. Dama xëy am yaakaar ci sa tab gu rëy gi, te xam naa ne loo narul rek waaye loo jublu ci ak defar rek xam naa ne Yàlla man loo na la ko ba noppi. Walahu aydan alzamtu waralal naa nafsi sama bakkan bi hawa asmaa sopp asmaa ilzaman ak waral. Wal qalbu te mbir moom xol bi xadd xaama gëlëm na fii xusnihaa ci taaram ba alfattaani ba di fitna lekkat. Xaridatun jongoma la misluhaa joj am kemam lay sat tamshi déet muy dox xalaa qadamin ci ndëggu. Wakam te lu bare bari xatal rey na xuyyaaman way gëlëm ñu ko sopp ba gëlëm bil xajri ci jàmbu muy ci tong. Sama bakkan bi daal ni mu soppee asma daa mel ne tëyuma ko, dem naa ba moomatuma sama bopp. Taaram bu rëy bi ma gis itam sama xol da caa jeex tàkk ba xamatuma fu ma nekk. Ne jongoma la joo xam ne amul kenn ku mel ne moom ci jongoma yi kuy dox fi suuf di dëgg ndëggoom ci kaw suuf. Waaye nag bari na ñu ko bëgg ba teg një, moom moo leen rey ci kaw rek jàmbu leen wan leen gannaaw ñu doxee ca teg seen një ba alko. Lawlal muro atu bul ko nag mbañum rus uxtu diini may mbokkum diine ji itu kon ma dikkee bi maa ci loo xam ne yufhimu dana wedam loo alxuzaaqa way ñaw ña ifhaaman ak wedam loo fii wasfiha ci ak melalam. Mbañum rus day nee na xam ne war na am lu may bañ day moo tee ma wax melow rëy rëy wu asmaa mel woo xam ne ku ko dégg luum, waaye nag war na ma am lu ma jomblu ak lu may rus ba daal waruma wax melow mel noonu ci moom. Daxaa bàyyi ko nag ida lam yakun ndem nekkut fii waslihaa ci jokkam nga tamaxun genn xemem. Wa an xim te nga xéewuloo albaala xel ma bil wajinaa ci naagu gi aj rëy ay nenktan in xaaman ak xéewuloo. Tatwi Kooku doon taxañ mu dellu ca naaga ga. Biraaki biha ànd ak aji waram ja. Bon dal falaati sorik àll ba. Kama yatt wi ni kiy taxañe asijillu malaak mu ñu wax asijil kitaaban ab téere xaasa boobu làq na arqaaman ay rëdd. Daañu ko firee kama yatt wi ni kiy taxañe asijillu aw kayit kitaaban am mbind xaasa arqaama. Yar mi dana sànni bihaa ci naaga googu fadd fadun ab àll fadd fadun min baax di saaxibihi ci gannaaw moroomam. Daa mel ne min baax di rek la ab àll ci gannaaw ab àll, daa mel ne fadd fadun min baax di fadd fadin la gën a nuroo. Ramyal xadiimi kem sànnik sëriñ bi aji liggéey yonant bi dirhaaman ab dërëm ilal xaaf yi na jëm ci way xaaraan ña. Noonu lay jokkalee tagg gi. Dana jongama jooju bu fekkee ne amatoo yaakaar ci ne sa digganteeg moom dana jagati, dal di wut naaga gu am doole goo xam ne fi nga jëme moom lu mu sori sori da koy taxañ fi saas nga daal di àgg. Ni nga xam ne moom la malaaka moom muy taxañe kayitu jëfu doomi aadama su doomi aadama faatoo rek, na muy leme kayitu jëfam rek xam ne mbiram jeex na. Wala boo nga ne ni aw kayit di leme mbind ma nekk ca biir, noonu la gëléem gi taxañe sori àll ba daal di àgg fu nga jëm. Muy gëléem goo xam ne day dem ci àll bee jóge ci jàll ci beneen, mel ne dañ koy sànni. Gaaw ga mu gaaw mel ne ku ñuy sànni nag, moom lay nuróoleeg sëriñ bi ci boppam ni muy sànnee way xaaraankat yi xaalis bi, ni sëñ bi sànnee xaalis bi ñuy xaaraan, moom lay nuróoleeg ni àll bee di sànni gëléem gi ci àll bee, mel ni àll yi dañ koy awante, bu ko bee sànnee bee, bee sànni ko bee, mu daal dem fu sore sore fa saasa. Foofu nu lay wéy nag ci tagg sëriñ bi. Zaaka kookee alxadiimu mooy liggéeykat ba ëllësi ba nga xam ne xadd saama togg na mun su badaa diiru feeñ na, togg na albadra weer wa xas fan toroxte. Isaamal badru ndéem weer wa xadd saama jéem naa yëkkatikoon teeg moom. Mun su badaa boobu wërta war yanara, badaa yëpp doo la man xoosum waaw la, kooku wërta war yanara. Dañu sëñ bi mooy ki nga xamee ne su weer wi jógee bëgg a mel ne moom ci leeraay ak taar day toroxal boppam rek, boobaa ma ngay teg gàcce boppam. Xoo moom alxadiimu mooy liggéeykat ba alxadiimul misli ka aji ñàkk moroom. Ahmadu turam mooy Ahmad man ka nga xamee ne saara mujj na almulooku buur yi xuddaaman di ay surga di way liggéeyal la ñeel ko billaahi ci kàttanu Yàlla. Nee na mooy ki sax ci liggéeyal yonante bi amul moroom, ñu koy wax Ahmad. Saxoo gi mu saxoo liggéeyal yonante bi nag tax ña nekkoon i buur walbatiku di ay dongoom di ko liggéeyal. Huwa moom aljawaadu mooy tabba ëllësi ba nga xam ne xamat matale na mawaaxibuhu ay mayam. Wakaadati xaw yax kiihi di ko nuru wa bulul xaysi waa mew taw ba law daama doon ci saxoon na. Mooy ki tabe lool ba nga xamee ne mayam yi day daj fu ne tey sotti saa yu nekk, nga xam ne bu fekkoon ne waame day saxoo sotti saa yu ne nga ne kon waame nuru na ko, waaye waame moom day taw rek daal di sewet, dafa saxut. Sëñ bi moom ak mayam dafa sax. Mu ne nag bu fekkoon ne waame day sax du sewet benn yoon, kon nga ne nuru na sëñ bi ci tabe. Akrim kawteefu tedd nga bi ci moom min waxoobin ci ab mayekat lil uloo fi ñel ay junni idas taddat ndem tar na azami bekkoor waxaana te wor albarxu melxat ga man ka nga xamee ne saama séentu na ko. Nee na mooy ki nga xamee ne su bekkoor dajee àdduna metti lool, boo dee xool asamaan muy nuru luy taw, lu melax melax day jekki-jekki rek naax saay, ñu bari amatuñ yaakaar. Boobaa nag moom mooy ku tabe kii maye ay junni junni. Wa min taqiyin kaawteefu ku ragal Yàlla, naqiyin koy aji set, aalimin koy aji xam, warihin koy aji sàmm, lam yaxsha ko mustaragal fi rabbihi ci boroomam law mamri in yedduk ascam laama sos yedd na. Akrim bihi min jéem waxoon ci la ataf wa min taqiyin ji wa akrim bihi min taqiyin.
Maa ngi yéem jëmm ju tedd ju ragal Yàlla joo xam ne Yàllaa ko booleel xam akuk sàmm. Ci wàllu Yàlla moom musu ci ragal jenn yaraange, Yàlla jaral na ko lu ne, seetu ci dara moom digganteem ak la koy may Yàlla. Wa min jalilin ak ci aji màgg, jamilin kuy aji rafet, zaanahoo kook rafetal na ko busharun mbékk. Talqaaxu da nga taseeg moom mébb saaman muy ab muuñaa kon fii wacc man ci kanamu ka nga xam ne yalqaaxu dana taseeg moom. Dafa bëgg waxatee wa akrim bihi min jalilin jamilin. Maa ngi yéem waa ju tedd joo xam ne Yàllaa ko may jalaal, may ko jamaal, mu amee ak màgg ak wegu, amee taar bu ko Yàlla tëbbu. Yàlla may ko mbégte nga xam ne soo ko gisee rek day muuñ fi sa kanam, sa xol tàlli lool, ndax kanam nga nga jàkkaar lool mu muuñ daal day tax yow ci sa bopp sa xol daal di tàlli. Mooy talxaaw da nga taseeg moom mibb saa man muy ab muuñaa kon fii wàcc man ci kanamu ka nga xam yalqaahu, ku taseeg moom dalay muuñ wala kanam gu tàlli. Laa yastatiihu du attan alxujooma song xalal law mi ci yaraange. Kama laa yastatiihu nit nga xam ne du man ihjaaman ak deltu gannaaw anil ma'ruufi walis njëkk. Dara luy indi yaraange moom mënu caa jëm, waaye nag dara lu baax muy njekk moom mënu caa deltu gannaaw, maanaam Yàllaa ko jëmale ci lu baax soril ko safaan ba. Wala sa yarjihu te du dellu xan birrin bàyyi njekk yahum loolu dafa yittewoo bi ci moom. Wal barru te aji baax laa yoon fakku du deñ xam maaman di ab yittewaa kon bil birri ci njekk. Nee na lu baax lu mu dëgmal du ca deltu gannaaw mukk, waaye nag ku baax moom foo ko fekk da yittewoo lu baax te du ca deltu gannaaw. Loxoo ñeel na ko ayaa di yedin xéewali loxo ayat bopp lottal na idan tasharat ba mu tàllee, axyat dundal na kama nasharat naka mu tàllale alaaman ay drapeau lil majdi ñeel tedd nga. Xéewal yi jaar ci loxoom di sottiku luum loo na ñëpp ñëpp. Dafa mel ne loxo boobu dafa fekkan lu deexoon mu dekkal ko, ba tey dafa mel ne loxo bi naka mu tàlli daal di yëkkatiwaale drapeau yi teraanga ñu yéeg jëm ci kaw li kaw. Loxo ñeel na ko tana aw tagg tabaqa wa muur na al afaaxa gox ya jumlataxa mboole seen tiiban ci ak tey wa anyaate mu lottal aqlaaman ay xalima minal kattaab bi ci bindaakoon ba. Kattaab siixatu mubaalaxa la. Dane tagg yi nga xamee ne moom la amee daj na fu ne, ñëpp xam nag mbaaxam te di ko wax. Te nag lu waay mën a mën a bind ak lu mbindam bari bari mënta bind tagg wa yàlla ca moom. Akrim kaawteefu tedd nga bii ci moom min karimin ci aji tedd lay sa yàq si duxoo joj du ko jublu du xaajat boroom aajo xattu mukk illaa naal ndare mu am maa la nga xam ne raama sàkku na ko. Nee na ku tedd nga koo xam ne ku am aajo dëgmal ko faaw am la nga bëgg. Wala yu baari te durawanteeg moom dirxaamun gaynde dirxaamun axoo siqatin ku di boroomu dëgër illaa wa naa la ndare bu amee ab dirxaamu gaynde ga bii ci moom irxaaman ak toroxal. Nee na gaynde mi ñu ragal lu mu wex wex ak lu mu dëgër dëgër bu waaxoo jëm ci sëñ bi toroxte rek lay wàññi ko, toroxte rek la fay jëlee. Aqaama saxoon na xiinan ab diir yuqiim di taxawal alxaq dëgg mujj taxidan mbir mu muy aji farlu xataa xadd xaama ba mu taxaw moom dëgg ga xalal xaddli ci kaw maandu wal ihsaani ak rafetal. Dafa saxan naka jekk di yëkkati wàllu Yàlla di ko jëmale ci kaw te farlu ca ba mujj nag lam doon yëkkati lépp yëkkatiku te tegu ci kaw ak maandoog rafetal. Wanaama te mu nelaw xan fitanil ashraari walis fitna yi ñu bon ña jumlatiha boole seen mu dellu ci fitna ya. Lakinnahu waaye moom maanaama nelawut xan xulal axyaari walis kawey tànneef ya. Nee na ñu bon ñi ak seeni fitnaak seen mbir yu ñàkk solo, xelum sëñ bi mës a jëm ci lu mel noonu. Waaye nag ñu baax ñaak lu baax la ñuy ngéejoo moom fu mu toll fa la mas a xàcc diir jëmale fa. Mooy dafa nelaw fàtte lépp luy ñu bon ñeeg seeni fitnaak seenu ñàkk solo, waaye mësta nelaw nag ba fàtte ñu baax ñaak lu baax la ñu am. Tasaama yëkkatiku na xala daraar yi ci kaw biddiwi ak daraar yi, waqtanaa te mu fàggu duraran ay wurusi duru, idhaam ba mu féeyee awaaman ay at fii lu jëjil xirfaani ci lëggi xam nga yàlla. Fekkoon ne xam yàlla day ay lëgg di ay géej, nga nekkoon féey na ca ay ati at ba génnee ca wurus ya gën a am daraja, yéege caa yéeg ba dem ca kaw li kaw bu féete kaw biddiw ya. Yetloo dana jàng dawaaman ci lu sax kitaaballaahi téereb yàlla bi. Suma laxoo topp ñeel na ko xalbul muniibi xolub aji tuub ja aji dellu ja ilaa man jëm ci ki nga xam ne kaana nekk na àllaa man di ab xamaakoon. Dafa sax ci jàng alquran amee xolub kuy dellu ci boromam fu mu toll. Xol bi dafa set wecc dellu ci boromam fu mu toll, mu saxoo nag alquran ci jàng ak jëfe. In marra ndeem romb na bil amri ca ndigal la aw bi nax yi wala ca tere ga, aw rasaxoo dal di koy donnal xawful muhaymini ragal yàlla mi aji seere lépp, ixjaaman deltu gannaaw mu dellu ci aw bi nax yi, wa iqdaaman akuk jëm kanam mu dellu ci bil amri. Dina sëñ bi borom bee ndigal du ko weesu, day taxaw jëf ko ndax ragal gum ragal yàlla boromam te xam ne yàllaa ngi seere léppam. Borom bee nag tere du ko jege, mooy ihjaaman jee, borom bee ak tere du ko jege ndax ragal yàlla mi nga xamee ne mooy boromam bi seere lépp lépp. Man baata ku fanaan yus nii di tagg alayhi ci moom, baata mu fanaan mushtariyan di aji jënd fii jannatil xuldi ci àjjanay béel ga, maa la nga xam ne saama waxaale na ko min mustahan ci lépp lu ñuy foytoo ko bëgg. Saama jooju mooy waxaale, wala yasuumu ahadun ala sawmi axiihi. Dafa wax ne ku ko fanaanee tagg mel na ne kon loo doon waxaale ci àjjana rek jënd nga ko ba moom ko. Tagg yi nga koy tagg fekkee àjjanaa tax moom nga ci bëgg, xamal ne ama ko ba noppi. Wala yesaalu te du deñ axul asaami boroom bàkkaar ya yam daxoo di ko tagg xataa yu faariqa ba mu teqalikook fi daari ci yaari kër yi asaaman ay bàkkaar. Neen lu waaye bari bari ay bàkkaar boo saxee ci tagg ko day mujj rek nga tàggoog lépp luy xeeti bàkkaar. Laa tabaxi bul sàkku maa xista li fekk yaa ngi dund badalan ak wecc bi ci moom min ahli hudaa ci ñooñ njub. Waccitu te nanga ko dolli i'zaaman ak màggal xalal i'zaami ci kaw màggal ga. Li fekk yaa ngi ànd ak sa sago daal di dund lu yàgg-yàgg bul ko jéem a weccee kenn, jàpp ko te bul ko jéem a weccee kenn, maanaam bu la kenn nga bàyyi ko dem ca moom. Te nag loo ko màggaloon fexeel ba mu yokk jëm ca kaw nga di ko gën a yëkkati. Wa alam na nga xam bi ànd ka ci naka yow immaarum te ndeem sàkku nga min yadihi ci loxoom jaslal xataa yi di jug may ga faqad faaraq te kon tàggoo nga ak i'daaman ak ñàkk ak ñàkk. Na la wóor ne bu fekkee ne dangaa bëgg rek may gu rëy rëy gu ñu yéem, say boo daal di waaxu jëm ci moom da nga daal di am may gu luum loo ñëpp tàggoog ñàkk faaw. Laa yumsiku du téye al maala alal ja xan raajin walis aji yaakaar alam ma joj wàcc na bi ci moom, illaa kama yumsiku ndare naka lay téye al xirbaalu tame ba laa xaa mbir moom tase naag ma an ndox. Dafa wax ne alal moom da jaar ci loxoom rek jàll ci ña ko aajowoo ngir yàlla. Ni nga xamee ne ab tame boo ci sottee ndox du taxaw day jàll rek, ab tame mënta téye ndox, ni ab tame téye ndox rek noonu la loxo sëñ bi, noonu la loxo sëñ mel ci mënta téye alal, lu ñëw rek mu jàllale ko ci bindeef yi ngir yàlla. Bushraaka yéem naa sa mbégte, bushraaka yéem naa sa mbégte in shaahatta ndeem jàkkaarloo nga ak talxatahoo xar kanamam ba, shaahatta nga jàkkaarloog Akrama rax bi sadri gën jaa teddi aji yaatu ab dënn bas saaman ku di ab muñaakon. Nee na cëy boo fexee ba sa bët yi ni tegg ca kanamam gu tedd googee, da nga gis ne kon gis nga jëmm joo xam ne lu waay tedd tedd ak lu waay yaatu yaatu dënn moo la gën a tedd, gën laa yaatu ab dënn, gën laa mën a xajoo lépp. Yaa axiran naasi yow aji mujj ci nit ñi azmaanan ci ay jamono, wa awwalahum te aj njëkk ci ñoom majdan ci tedd nga, wa aksarahum te gën a bari ci ñoom xilman ci xam-xam, wa i'laaman ak ci xamle, a'lal afaadili te gën jaa kawewee gën ña indallaahi fa Yàlla manzilatan ci